Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma baad, mbokk yi, noo ngi dellu si jotaay yi ñu amoon ci téere bu mag bi di téere bu weetal Borom bi tabaraka wa taala, kitaabu tawxid bi nga xam ne al imam cheikhul islam Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu taala dajale na ko, te lépp di waxi Borom bi tabaraka wa taala ak waxi yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñu taxawoon ci buntu bi mu duppee baabu qawlillahi taala: alam tara ila alladina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayk wa ma unzila min qablika yuriduuna an yataxaakamuu ila altaagut wa qad umiruu an yakfuruu bih wa yuridu shaytaanu an yudillahum dalalan baciida. Buntu bi, aaya bi ñëw ci suratu Nisa la ko duppee. Bunt bi am rapport ak bunt bi weesu ci bi ñu waxee ci topp ay boroom xam-xam wala ay njiit ci wàllu àddina, ci di daganal lu Yàlla araamal mbaa araamal lu Yàlla daganal, ak rapport bi loola am ak wéetal Borom bi tabaraka wa taala. Ñu waxoon ne wéetal gi ñu war a wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci ak topp, maanaam topp gi ñu koy topp, ba tax na ndigalam bu wuuteeg keneen, ndigalu keneen, moom Yàlla subhanahu wa taala moom la ñuy topp. Kadalika bunt bi dafa ñëw di wax ci lu jëm ci atte Yàlla subhanahu wa taala, atte yi muy atte wàcce ko ci téereem bi, moom ak yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp lu ñu atte ak wareef bi nga xam ne ni war na ko ci ab jullit mu atte woo atte Borom bi tabaraka wa taala, maanaam li Yàlla atte ak li yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam atte, mboolem kuy jullit loola la war a atte woo. Ba léegi kon, comme niñ ko waxe woon, ñu wéetal ko moom Borom bi tabaraka wa taala ci topp giñ koy topp ci mboolem li muy atte. Mu indi ci laaya ji ñëw ci suratu Nisa, comme niñ ko waxee, ak yeneeni ñetti laaya ak benn xadiis. Ci jeexantal bi mu indi ci ñaari athar yu firi laaya jamu jiitaloon. Kon borom téere bi, laaya ji ñëw ci suratu An-Nisa, lim ci jublu mooy moytuloo jullit bi muy àttewoo ci lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Xam ne li nga xam ne ni moom moo war kon mooy àttewoo sharia ji Yàlla wàcce ci mboolem liy xew nag, ci lépp. Ñenn ñi buñ ne àttewoo li Yàlla wàcce, liñ ci njëkk a déggee mooy maanaam mu ñuy àtte ci sunu digganteeg yu mel noonu. Waaye lépp lu Yàlla subhanahu wa taala wax rek, yow jullit bi, say mbir lépp looy def, da nga war a dellu ci téere boobu yi, da nga war a dellu ci njàngalem yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mu àtte la ndéem gëm nga. Loolu taxoon Borom bi tabaraka wa taala wax ni: fala wa rabbika la yuminuun xatta yuxakkimuuka fima shajara baynahum thumma la yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Ba léegi ci suratu Nisa, ci après laaya ji borom téere bi indi, Borom bi tabaraka wa taala dafa waat, wa rabbika la wax, mu ne fala wa rabbika, am du am mukk, laa yuminuun, duñu gëm mukk, seen ngëm du mat mukk feek lii muy wax amul, mooy ne xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum, ñuy ñëw ci yow yenente bi sallallahu alayhi wasallam di la atteloo lépp luy xew seen diggante. Yamul foofu, mu ne thumma la yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayt, boo attee ba noppi kenn ci ñoom du yëg ci Xolam benn ñëg-ñëgi xol ci loola nga àtte, maanaam dañ ciy ànd, dañ koy nangu ci seeni xol. Wa yusallimu taslima, ñu jébbalu ci loolu ba jeex tàkk, ñu jébbalu ci loolee nga àtte, nangu ko seen xol ne coow ci loolu. Loolu fekk amul, gëmaguñu. Fekk loola amul, gëmaguñu. Borom bi tabaraka wa taala kadalika waxoon na ne wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Mu ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, na nga àtte seen diggante ci li Yàlla wàcce. Maanaam booy àtte seen diggante, na nga àtte seen diggante ci li Yàlla wàcce ci téeréem bi, na leen àtte. Mu waxaat ne wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Képp ki nga xam ne ni attewul li Yàlla wàcce, ñooñi day ñoom ñooy ñi weddi. Wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul zalimun. Képp ki nga xam ne ni attewoowul li Yàlla wàcce, ñooñi ñooy way tooñ yi, ñooy tooñkat yi. Wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul fasiqun. Ki nga xam ne ni attewul li Yàlla wàcce, ñoo ñooy ñi génn topp, ñi mooy Yàlla. Te ci bind bi weesu waxoon nañ atte beneen atte bu dul atte bi Yàlla subhanahu wa taala kañ lay nekk kéefër gu mag gi, maanaam di génne boromam ci diine, nekkatul jullit, ak kañ lay nekk ak tooñ, maanaam mu nekk kéefër goo xam ne du génn boromam ci diine, ak kañ lay nekk fisq, maanaam génn topp. Kon borom téere bi ci buntu bi daf see bëgg a leeral cosaan bu màgg bi, xam ne consensus la ne jullit ñi dañoo war a attewoo li Yàlla subhanahu wa taala wàcce. Loola amul benn sikki sàkk. Mu indi si laaya ji, mu ne: alam tara ila alladina yazcumuuna annahum aamanu bima unzila ilayk. Xanaa gisoo ñi nga xam ne dañoo jort ne ñoom gëm nañ li Yàlla wàcce ci yow? Ñoom loolu la ñuy wax ne gëm nañ. Wa ma unzila min qablik, ak li Yàlla wàcce woon ci ñi la fi jiitu woon ci ay yenente, nam juif yi ak chrétien yi. Yuriduuna an yataxaakamu ila taaxut, ñuy woote wa loolu ba noppi, waaye ñoom lañu bëgg mooy di attewoo lu dul atte bi Yàlla subhanahu wa taala, te mooy at-taaxut. Ndax taaxut kullu ma ubida min dunillah wa huwa raad, wa kullu man xakama bi gayri ma anzala Allah an amdin wa an hawan fa huwa taaxut, kama qaala al-imam samaxati Cheikh Abdul Aziz ibn Baaz rahimahullahu taala anhu huna. Taaxut, buñ nee taaxut mooy lépp lu ñuy jaamu wali si Yàlla subhanahu wa taala te mu nangu jaamu boobu, mu gërëm ko, kooku taaxut la. Ku ñuy jaamu nga nangu ko, taaxut la. Waaye képp kuy atte lu dul atte bi Yàlla bi subhanahu wa taala, te teg ko ci ak tayeef, nga tay ko ak lii di bakkan, teg ko ci bakkan, di jiital beneen atte bu dul atte bi Yàlla subhanahu wa taala, yow taaxut nga. Nee na ñoom dañuy woote woo ak ngëm ba noppi di bëgg atte woo ci taaxut, donte ne wa qad umiru an yakfuru bi, dañ leen a digaloon nañ ko wedd, nañ weddi taaxut. Taaxut Yàlla subhanahu wa taala dafa digal jullit bi na ko weddi. Ngëm Yàlla ak gëm taaxut mënuñoo ànd. Ci jeexantalu ayatul kursi lum si teg: laa ikraha fi diini qad tabayyana rushdu min al-ghayy faman yakfur bittaaguuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha. Yàlla subhanahu wa taala dane képp ku weddi taaxut gëm Yàlla, kon gëm Yàlla mënta ànd ak gëm taaxut. Da ngay weddi taaxut nga gëm Yàlla, kookoy ki ngoy ci buumug Yàlla bu dëgër gii di tawxiid. Waaye ki nga xam ne dafa gëm taaxut wala muy dellu ci taaxut, ko gëmul Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax mu ne fii wa qad umiru an yakfuru bi.
Digaloon nañ leen nañu wedd lii di taaxuut, waaye li am ba am mooy ne wa yuridu shaytaanu an yudillahum dalalan baida. Seytaane moo leen bëgg réeral réer gu sore sore sori, moo tax moo leen woo ci taaxuut, moo leen woo ci atte woo lu dul atte bi Yàlla subhanahu wa taala. Kon buntu bi nii la borom téere bi duppee buntu bi, laaya ji ñëw sourate Nisa. Mu teg ci beneen aaya, wa qawlihi wa ida qiila lahum la tufsidu fi l ard qaalu innama nahnu muslixuun. Aaya bi ñëw ci Baqara. Borom bi tabaraka wa taala wax ne wa ida qiila lahum, ñoom naafiq yi, bi muy wax ci naafiq yi, laa tufsidu fi l ard, bu leen yàq ci kaw suuf. Qaalu innama nahnu muslixuun, lu ñu wax mooy ne ñun kay duñu ay yàqkat, ñun ay defarkat la, dañuy defar, duñu yàq. Dañuy yàq ci kaw suuf ba noppi di jort ne ñoom yàquñu, dañuy defar, dañuy defar. Te Yàlla teg ci laay jooj ne ala innahum humul mufsiduuna walakin la yash'uruun. Li am ba am mu ñoom ay yàqkat lañ, waaye dañ dul yëg seen xol ya, maanaam ay naafeq lañ. Te yàq gi borom bi tabaraka wa taala wax fii ci laaya ji, rapport gi mu am ak bunt bi, dalika li anna alxukma bi gayri ma anzala Allah min akbar alfasaadi fi l ard. Yàq bi gën a rëy ci kaw suuf mooy atte lu dul atte bi Yàlla subhanahu wa taala. Yàq ñaari façon la: yàq boo xam ne looy làmb daj la, ak yàq boo xam ne mooy jalgati ni Yàlla subhanahu wa taala bindee kaw suuf, ndigalam yi mu wàcce ngir ñu jaar si ak tere yi mu tere ngir ñu wattu ko sori ko. Ki ñëw jalgati loolu di atte wala leneen lu atte bi Yàlla subhanahu wa taala, loola mooy yàq bi gën a rëy ci kaw suuf, dafay yàq kaw suuf. Ndax moom borom bi tabaraka wa taala moom mu bind asamaan ak suuf, bind mbindeef yi, gën leen a xam, gën leen a xereñ, moom moo wàccee téereem bi ngir ñu atte woo ko. Kon buñ ko fi bàyyee di atte woo leneen lu téere borom bi tabaraka wa taala, yàq gënu koo rëy ci kaw suuf. Mu waxaat ci beneen tegtal bi, muy ñetteel bi laaya ci téere bi, wala tufsidu fi l ardi ba'da islaaxiha, wa qawlihi wala tufsidu fi l ardi ba'da islaaxiha. Borom bi tabaraka wa taala ne bu leen yàq ci kaw suuf gannaaw biñ ko defaree ba noppi. Nga ñëw fekk ñu defar ba noppi ngay yàq. Te borom xam-xam nee na yàq boobu moo gën a bon sax kii yàq fekk ba muy yàq defaraguñu. Maanaam ki ñëw fekk la nga defar ba noppi mu yàqal la, bokkul ak ki yàq yow nga fekk lu yàqu nga ñëw di ko defar. Daa bàyyi ba nga defar ba noppi mu ñëw yàqu, boobu moo gën a bon. Yàlla ne wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Yàlla subhanahu wa taala bi mu bindee suuf, bind doomu aadama, wàcce leen ci kaw suuf, suuf si dañ koo fekk mu defaru. Lii di wéetal Yàlla subhanahu wa taala moo fi amoon, waaye lii di mooy Yàlla ak weddi ko ak bokkaale ko lu ñëw la gannaaw ak mbaax bi mu amee, comme ne ko Ibnu Abbas radiallahu taala anhuma waxee ci lu wér ne ki Yàlla njëkk a yónni mooy Nuux, gannaaw bi shirk amee ci kaw suuf, maanaam bokkaale. Ndax diggante Aadama mi Yàlla njëkk a bind wàcce ko ci kaw suuf ak Nuux nee na fukki siècle la, fukki siècle la yoo xam ne nit ñi ci wéetal Yàlla lañ nekkoon, ci jaamu Yàlla bañ koo bokkaaleeg dara. Waaye ci jamonoy lu jiitu Yàlla di yónni Nuux, dafa am ay nit ñu baax ñu fa daan dund, ku ñu naan Wadd ak Suwaa ak Yaxuus ak Yaquuq ak Nasr. Ay nit ñu baax lañ ñu daan dund ci kaw suuf, daan wéetal Yàlla subhanahu wa taala, daan ko jàmm, nekkoon ay nit ñu baax. Bi ñu faatoo nag, seytaane ñëw ci xeli nit ñi naan leen ñii dey baaxoon nañ baax goo xam ne waroon leen leen a fàtte.
Ngeen war a def ay nataal yoo xam ne saa su ngeen ko xoolee rek mu fàttali leen nit ñu baax ñii. Ko defee ngeen sawar ci jaamu Yàlla comme ñoom ni ñu baaxee woon, ngeen baax mel ni ñoom. Seytaan ay mbiram du ci yàkkamti dara, da lay indil xel, maanaam dara ci tegal la ko ci xel mu rafet, nga koy rafetlu, fekk moom am na leneen lu mu ci jublu ci kanam, donte ne yow doo ko xam. Ñooña def loolu, indi ay nataal, mooy bi nataal njëkk amee ci kaw suuf, ay photo wala ay statue ci nit ñu baax yooyu, defar ki nga xam ne mooy Wadd ak Suwaa ak Yaquuq ak Yaxuut ak Nasr, ñu defal leen ay nataal. Génération boobu dem, mais photo yi des, am ñeneen ñu ñëw, seytaane ñëwaat ci ñoom ne gis ngeen ñii nii nit ñu baax lañ, ñii ñi war a jublu ci ñoom, ñii seen bàyyi ku ci jaaxle woon ci ñoom lay jublu, ñi da ngeen leen war a defal nangam ak nangam ak nangam, ba nit ñi commencé jaamu ñoom, ba nit ñi commencé jaamu nataal yooyu. Ci la bokkaale njëkk amee ci kaw suuf. Ci la Yàlla subhanahu wa taala yónnee yonente Yàlla Nuux. Moo tax boo déggee ñu ne Nuux awwalu rusul, looloo ko waral, maanaam gannaaw gi shirk amee ci kaw suuf, ndax Aadama yonente Yàlla la woon, nabi la, njabootam comme ni ma leen ko waxee ci ak mbaax lañ nekkoon, ci wéetal Yàlla ba 10 siècle yi jàll. Waaye bi shirk amee, Yàlla yoon yonente Yàlla Nuux pour mu indiwaat nit ñi ci li nga xam ne mooy tawxiid, mooy wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Kon dañoo fekk suuf si ñu defar ko, yàq daal di am ci kaw suuf. Yàlla ne wala tufsidu fi l ardi ba'da islaahiha, bu leen yàq ci kaw suuf gannaaw bi ñu defaree suuf si. Yàlla yónni ay yenenteem, ñu di ay defarkat yu mag, di woo nit ñi ci wéetal Yàlla subhanahu wa taala, di woo nit ñi ci mbaax. Yenente yooyu buñ demee am ñeneen ñu leen wuutu, dañ leen war a wuutu ci ak mbaax, jaar ci seen yoon. Waaye képp ku ñëw di juuyoog yenente yooyu Yàlla daan yónni ngir ñu defar suuf, yow yaa ngi yàq gannaaw ba ñu defaree, yaa ngi yàq gannaaw ba ñu defaree. Comme ni ma leen ko waxoon ci laay ji jiitu, yàq bi gën a màgg ci yàq yi nag mooy ñu defar ba noppi yow nga ñëw di yàq. Ci ñetteeli laaya ji, borom bi mu ne wa qawlihi afa xukma aljahiliyati yabghuun. Borom bi tabaraka wa taala ne afa xukma aljahiliyati yabghuun, ndax ñoom attey ceddo lañuy sàkku, au lieu que ñu ñëw attewoo li Yàlla wàcce ak li Yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, ñoom ñuy dem di wër li nga xam ne mooy atteb ceddo. Mu ne wa man axsanu min Allahi xukman li qawmin yuqinuun, ana ku gën a rafet Yàlla subhanahu wa taala ab atte? Yàlla amul ku ko gën a rafet atte. Yàlla mu atte moo gën ci atte, mooy li gën a rafet ci ab atte. Cheikh Abdul Aziz wax fii mu ne afa xukma aljahiliyati yabgi haula alladina yuriduna altaxakuma ila alyahud wa ila gayrihim min altawaghit. Am ndax atteb ceddo lañu bëgg a jiital ci atteb Yàlla, ñii daan attewoo ci yahuud yi wala ñuy attewoo ci képp koo xam ne ni du atteb Yàlla muy tawaaxiit, te amul atte bu gën a rafet atteb borom bi tabaraka wa taala. Kon ñu gis ne ci laaya ji Yàlla subhanahu wa taala ŋàññi na kiy jiital atteb ceddo. Bu ñu ne atteb ceddo nag, lépp lu dul atteb Yàlla subhanahu wa taala rek mook atteb ceddo moom mooyam, moo xam ne ngay jiital ay aada wala ay cosaan ci atteb Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla ne lii la, Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne lii la, yow nga ne déedéet, ci lii lañu fekk sunu maam yi wala sunu baay yi wala lii mooy sunu aada, ñun nangam lañu xam ak nangam ak nangam, nga jiital loolu ci kaw atteb Yàlla subhanahu wa taala. Ci ñeenteeli tegtal yi mu indi fi xadiis di xadiis Abdullah ibni Amr ibn al-Aas, mu ne wa an Abdullah ibni Amr ibn al-Aas radiyallahu ta'ala anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal laa yuminu ahadukum hatta yakuna hawaahu taba'an lima ji'tu bihi. Qaala an-Nawawiyu xadiisun saxiix.
Ruwinaahu fi kitaabi alxujja bi isnaadin saxiix, aw rawaynaahu fi kitaabi alxujjati bi isnaadin saxiix. Hada alxadis da'afahu jamcun min ahli alcilm, minhum alxaafid ibn Rajab rahimahu llahu taala, wal-allaamatu al-Albani, wal-allaamatu Muqbil al-Waadi'i rahimahum allahu jamiican. Ci ñeenteelu tegtal bi mu indi fi xadis boo xam ne xadisu Abdullah ibn Amr ibn al-Aas radiyallahu taala anhuma, mook baayam yëpp ay saxaaba lañ, Abdullah ak Amr ibn al-Aas. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kenn ci yéen day du gëm Yàlla, maanaam ngëmam du mat mukk, xatta yakuna hawaahu tabaan lima jitu bi, feek bëgg-bëggam dëppoowul ak man li ma indi, muy diine lislaam, muy alquran ji Yàlla wàcce ci moom. Feek yow sa bànneex, sa bànneexi bakkan ak sa bëgg-bëgg dëppoowul ak li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi ak ci li Yàlla yónni ko, seetaatal sa ngëm, maanaam sa ngëm matagul, amagoo ngëm gu mat. Xadis bi, comme ni ngeen ko déggee fi, alxaafid an-Nawawi daf koo wéral, dane xadisun saxiix, solo na ko ci téereem bi di kitaabul xujja, nee na ci càllale gu wér, waaye ay am mbooloo mu bari ci boroom xam-xam yi wax nañ ci ak ñàkk wéram, su mel ni alxaafid ibn Rajab ak allaamatu al Albani ak allaamatu Muqbil alwaadii, ñoom ñëpp wax nañ ci ak càllaleem, maanaam ci chaîne de transmission xadis bi ak ñàkk wéram. Ñenn ñi ku su mel ni al allaamatu ibn Uthaymin rahimahullah dafay wax ne donte ne xadis bi wérul, waaye maanaa xadis bi lu wér la, ci ne jullit bi bëgg-bëggam dafa war a dëppoog li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg. Bànneexam moom jullit bi dafa war a dëppoog li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi, muy alquran. Waxoon nañ sànq laa yi ñu waxoon Yàlla bi mu dàqee ngëm ci képp ki nga xam ne ni nanguwoowul atte ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam bu dara xewee ñu delloo ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba lum si atte rek ñu nangu loolu, suñuy xol tàlli si, ñu jébbalu si loolu ba jeex tàkk. Kadalika ba mu waxee ne ma kaana li muminin wala mumina ida qada allahu amran an yakuna lahum alxiyaratu, ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alxiyaratu min amrihim. Mu ne du yell ci benn jullit ku gëm Yàlla, moo xam góor la wala jigéen, bu Yàllaa ko yenenteem attee ci dara, mbir mu mënti nekk, bu ci Yàlla attee wala yenente bi solam atte ci, nga am loo ciy tànn, nga ci am xàjj ak seen, nga am loo ciy tànn ak loo ciy bàyyi. Danga ko war a nangu, danga ko war a jël ba mu jeex tàkk. Kon ay tegtal yu bari ñëw na di tegtale loolu sans xadis bii nii, wane ne jullit bi dafa war a nangu li nga xam ne mooy atteb Yàlla subhanahu wa taala, nangu li nga xam ne moom mooy atteb yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ci jeexantal bunt bi, borom téere bi indi na fi ñaari athar yoo xam ne dafay wax ci sababu nuzulu laaya ji mu jiitaloon di alam tara ila alladina yaz'umun, lan moo tax laaya ji wàcc. Mu indi si mu ne wa qaala sha'biyu kaana bayna rajulin min almunafiqin wa rajulin min alyahud xusuma, fa qaala alyahudiy nataxaakamu ila Muhammad liannahu carafa annahu la yaxudu rishwa, wa qaala almunafiq nataxaakamu ila alyahud licilmihi annahum yaxuduuna arrishwa, fattafaqaa ala an ya'tiya kaahinan min Juhayna fayataxaakama ilayhi, fa nazalat alam tara ila alladina yazcumuun al aaya. Ci sababu nuzul bi mu ne boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax Ash-Sha'biyu di Aamir ibn Sharaxil, bokkoon ci taabi'uun ya, ñi toppoon ci saxaaba yi, boroom xam bu mag a mag Ash-Sha'bi. Dafa wax ne Laaya ji mi ngi wàcc ci ñaari waay, kenn ki yahud la, kenn ki juif la, keneen ki ci nafiq yi la bokkoon, maanaam ñi daan feeñal ngëm ci jamono Yenente bi sallallahu alayhi wasallam, te fekk ci nafiq yi lañu bokkoon, gëmuñu Yàlla, dañ ko daan feeñal seen làmmiñ ngir ñoŋal seen alal ak seen deret, waaye gëmuñu ci seen biir xol. Ñoo doon nafiq yi. Moom ak yahud bi, Madina kam amoon na ay yahud ñu fa dëkkoon Madina, ay juif ñu fa dëkkoon ba ni leen Yenente bi sallallahu alayhi wasallam génnee foofu. Bi ñu wuutee, naafeq bi ak yahud bi, bi ñu wuutee, yahud bi ne ko nataxaakamu ila Muhammad, nañ dem ci Muhammad mu àtte ñu, ndax nee na xam gi mu xam ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du nangu li nga xam ne mooy rishwa, mooy corruption, du ko nangu ay neexal ak yooyu. Lan la ko naafiq bi wax? Nataxaakamu ila al yahud, nañ dem ci yahud yi ñu àtte ñu. Moom nee na jullit la, waaye yahud bi ne ko nañ dem ci Muhammad, moom mu ne ko nañ dem ci yahud yi. Ndax lan? Li ilmihi annahum yaxuduuna rishwa, ndax xam gi mu xam ne juif yi dañu nangu corruption, bëgg na corrompre waa ji, xam na ne amul dëgg, te yaakaar na ne bu demee mën naa corrompre kay àtte ba mu jox ko dëgg, te mu xam ne loolu mënu koo am ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bi mu waxee loolu ci la laaya ji wàcc ne waaw, xanaa gisoo ñii naan ñoom gëm nañ ba noppi, yazumuun, dañuy wax seen làmmiñ ne gëm nañ li Yàlla wàcc ci yow ak li Yàlla wàcc woon ci li weesu ci ay yenente, ba noppi di àttewoo ci ab taaxut, te mooy yahud yeeg képp kuy àtte lu dul àtte bi Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne kon ci naafiq yooyu la wàcce, donte ne kadalika nettali bi ne moo tax xadi, moo tax laaya ji wàcc, isnaad bi muy chaîne de transmission bi mursal. Mursal mooy loo xam ne yeggul ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax wax nañ ne léegi Shaabi ci taabi'un yi la bokk, moom dajewul ak yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci saxaaba yi la jàngee, te nettaliwul ci kan la ko jëlee ci saxaaba yi, nettaliwul ci kan la ko jëlee, ndax bu fekkoon dafa wóor sax ne ci saxaaba yi la ko jëlee, problème amul. Waaye problème mursal mooy ne mën na nekk moom Shaabi ci keneen ci ay moroomam ci taabi'un yi la ko jëlee, kooku jëlee ko ci keneen, te bu xasee ba yem ci taabi'un war nañoo xam kan la. Bu doon saxaaba yi moom amul problème, ndax ñoom ñëpp ay udul lañ. Beneen bi muy deuxième sabab nuzul aaya bi, mu ne wa qiila nazalat fi rajulayni ixtasama fa qaala ahaduhuma natarafa'u ila annabiyi sallallahu alayhi wa sallam wa qaala al-axaru ila Ka'b ibn al-Ashraf thumma tarafa'a ila Umar fa dakara lahu ahaduhuma al-qissa fa qaala lilladi lam yarda bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam akadhalik? Qaala na'am, fa darabahu bissayfi fa qatalahu. Ci beneen nettali li tax laaya ji wàcc, mu ne waqiila, te wax ji waqiila nee nañu dafay wane it ne lii des naa wér. Loo tax am si boroom xam-xam yi ñoo xam ne it wéraluñ ko, ku si mel ni Cheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullahu taala si sharaam bi nee na wa fi sixati hadihi alqissati nadar fiha daaf. Mu waxaat ne amma hadihi riwaya an Umar xakaha almuallif bi sigati tamrid, mooy qiila gi mu wax laa tathbutu an Umar li anna Umara la yastatiu an yatasarrafa bilqatli illa bi idni rasuli sallallahu alayhi wa sallam wa murajaatihi alayhi salatu wassalaam. Waaye ci gàttal li muy firi mu ne waxees na ne laaya ji ci ñi mu wàcc mooy ñaar lañ ñoo xam ne dañoo mës a juyoo, ñoom tamit dañoo mës a juyoo. Kenn ki ne moroom mi nañ dem ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mu attañu, keneen ki ne ko déet, nañ dem ci Kaab ibn al Ashraf. Kaab ibn al Ashraf ci yahud yi la bokkoon foofu Madina, ci seen kilifa yi, kilifa yi yahud yi. Ne ko nañ dem ci Kaab ibn al Ashraf, moom sax dañ koo mujj rey moom it, Muhammad ibn Maslama moo ko rey, ndax da daan wax wax ju ñaaw ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ju bona bon ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba bis Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen man lii bi Kaab ibn al Ashraf, waaw ana kan mooy dem rek ngir Kaab ibn al Ashraf? Muhammad ibn Maslama daal di koy yootal ba ni mu ko Reyee. Moom Kaab ibn Ashraf ci yahud yi la bokkoon. Waa ji ne ko nañ dem ci Kaab mu àtte ñu. Après ñu ne ñu d'accord, nañ dem ci Omar. Biñ demee ci Omar, waa ji nettali ko li xew seen diggante, ne ko dama ne ko nañ dem ci yenente bi, mu ne ma déet, nañ dem ci Kaab ibn al Ashraf di juif bi. Omar ne waa ji ndax li mu wax dëgg la, noonu la, yow yaa ko ne nañ dem ci Kaab? Mu ne ko waaw. Mu ne mu tàqale bopp beeg baat bi ci jaasi, fa qatalahu. Waaye comme ni ma leen ko waxee, al allaamatu Ibn Baz rahimahullahu taala wax na ci sababu ñàkk wér càllale gi, ndax nee na bu fekkoon loola am na, Omar du ko def sa saasa, waaye dina ci xaar ndigalu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni mu ko daan defee ci barab yu baree bari. Da ko daan wax: da'ni adrib unuqa hada al munafiq. Daan na wax yenente bi ne ko kii bàyyil ma tàqale bopp beeg baat bi ndax naafiq la. Yenente bi ne ko déet, bu ko def. Ci gàttal, bu mu si mënti nekk, laaya ji moom dafay ëmb, yemul rek ci la taxoon wàcc, comme ni ko borom di waxee saa su ne: al ibratu bi umumi lafz la bi xusuusi sabab. Maanaam laaya ji dafay ëmb képp ki nga xam ne nii dafay jiital beneen atte bu dul atte Yàlla subhanahu wa taala di sa atte woo, di sa atte woo. Ba tax na kon nañ ko waxe woon ci bind bi weesu lañuy feddaliwaat, gën kaa tënk ci ne ab jullit la ko war mooy mu atte woo atte borom bi tabaraka wa taala, mooy li Yàlla wàcce ci téere bi ak li yenente bi sallallahu alayhi wa sallam atte ci sunnaam. Jullit ñi nga xam ne dañuy bàyyi loolu di atte woo leneen lu dul li Yàlla subhanahu wa taala wàcce ci téereem bi wala li yenente bi sallallahu alayhi wa sallam atte ci sunnaam, waxoon nañ leen ne boroom xam-xam dañ leen a xaaj ci ay xaaj. Ki nga xam ne ni moom gëm na ne li Yàlla wàcce mooy dëgg te moom rek lañu war a atte woo, moo gën ci atte, moom gëm na lool, jullit la, nee na Alxuraan ji dëgg la te moom lañu war a atte woo, waaye atte woowu ko ndax bànneexi bakkanam wala xëj na ndombal tànk wala bànneexi bakkan daal, àdduna la topp daal bay atte woo lu dul atte bi Yàlla subhanahu wa taala. Waaye gëm na ne Alxuraan mooy dëgg te moom la ñu war a atte woo, moo gën ci atte, waaye càggante moo ko yóbbee mu atte woo lu dul atte bi Yàlla subhanahu wa taala. Ñoo ñii la boroom xam-xam di wax ci ñoom ne ñooñ duñ génn ci diine. Kufru gi Yàlla wax ci ne wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun, ñi nga xam ne ñooy atte woo leneen lu dul atte bi Yàlla subhanahu wa taala, ñoo ñii ñooy ñi weddi. Boobaa kufru duna kufr lay nekk, comme ni ko Ibn Abbas firee ne laysa al kufru alladi yadhabuuna ilay, du kufru gu mag gi, kooku du génn ci diine, kenn dootu wax ne dootu ab jullit, yéefar la. Kooku càgganteem ma bakkaar bu mag nag la def, ndax dafa war a tuub loolu. Bànneexu bakkanam wala àddina wala ndombal tànk waru koo jaral muy àtte wala leneen lu àtte bi Yàlla subhanahu wa taala. Kon kooku moo dul génn ci diine. Waaye kan mooy génn ci diine? Kii génn ci diine mooy kii taxaw naan la Alxuraan ji mënuñoo àtte ci jamono ji, kiwul walaa balatul wala maanaam jekkul, yi ñu tëralal suñu bopp moo gën a jekk loolu, wala lii àttey barbar la, waliyaadu billah. Am na ñu koy wax tey ay atte yoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala da ko atte ci téeréem bi, ñu ne loolu yëfi barbar la, waliyaadu billah. Kooku dafay génn ci diine, ndax wax ma la ñàkk attewoo bi, moom dafa gëmul sax ne Alxuraan ji wala li Yàlla subhanahu wa taala wàcce ci téeréem bi ak li Yonente bi soo sallam atte mooy dëgg te moom la ñu war a attewoo te moo gën, mooy liy defar dundu jaam yi àddina ak alaxira, mooy li gën ci ñoom. Ndax borom bi tabaraka wa taala moom mi bind suuf, bind doomu aadama yi, moo gën a xam li jekk ci ñoom, moo gën a xam li baax ci ñoom, moo ëpp yërmande ñépp. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam amul ku ko ëpp yërmande ci xeetam. Kon bu attee dara wala Yàlla subhanahu wa taala atte dara, yow jullit bi waroo am sikk sàkk ne moo gën ci yow. Bul jàpp ne lii yëfi soxor la, waliyadu billah, Wala lii dafa metti, lu tax nangam, lu tax nangam. Loolu lépp la ko waral mooy sori gi ñu sori seen diine, ñoom jullit ñi, ba yenn yi ñuy dégg rek la ñuy jël, jàpp ne loolu rek moom mooy sharia, fekk loolu rek du sharia. Maanaam ñoom bu ñu nee sharia rek, seen xel fi mu naan yar na, léegi kay maanaam ku rey moom ñu rey la, wala ku njaaloo ñu def la nangam ak nangam. Loolu dafa kii. Axi, loolu lu tuuti la. Te même loola, bu fekkoon jàng nañ dëgg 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 sharia, xam lan mooy diine islam, xam ne du lu yomb. Nit ki du rey nit rek ñu rey ko, nit ki du njaaloo rek ñu rey ko. Waxoon nañ leen fii ci taarixul islam, maanaam ci mboorum l'islam, ci histoire l'islam, musu ñoo xam koo xam ne dañ koo rey ci njaaloo, li ñu tudde rajm, door ko ay xeer ba mu faatu, ci ni ko Yàlla waxee ci Alxuraan ne ñeenti seede nañ daje ci loo xam ne du complot, ñoom ñëpp wax mbir mu na mu amee. Loolu musula am ci lislaam. Lan moo mës a am ci lislaam? Nit reconnaître ne moom def na. Te même loola bu amoon, Yonent bi sallam daka daan jàjj ñeenti yoon, nan ko demal nga tuubi. Waaye kooku bëgg gi mu bëgg setal boppam ak raxas boppam ci bàkkaar boobu la daan dëgër ci loolu ba Yonent bi sallam ne nañ ko àtte. Su mel ni Maïs ak Algamidiya, Aljuhaniya, loolu lañ mës a xam ci lislaam. Nga gis ne Yàlla subhanahu wa taala charte yam sa teg, dëgër gi mu dëgër pour def ko sax lu jafe la. Même dëkk yay àtte tey loola, pour ñu def loola lu jafe la. Bu dee ci wàllu ku rey nit ñu rey la, kadalika boo jàngoon xam sa diine dëgg dëgg dëgg, xam sharia, xam ne du n'importe rey rek la ñu rey nit ki. Dafa am ñetti façon. Dafa am lu ñu tuddee amd, muy tayeef. Am lu ñu tuddee shibhul amd, luy niru tayeef te du tayeef, ak am lu ñu tuddee xata, muy njuumte. Ngay dawal fii sa oto tël nit, mu jaara fa ñàkk bakkanam, loolu kenn du si rey nit, njuumte la. Wala charte, maanaam même bu dee tayeef, mbokk ya buñ la baalee kenn du la rey. Mën nañ la baal, baal la sax ba baal la diye ba muy ndàmpaay la. Ndàmpaay li mooy muy li nga xam ne mooy ne dañ ne la ku rey nit loolu la war a dàmpe ay mbokkam, muy 100 gëléem wala luy tolloog loola. Mën nañ la ko baal ba ñu baal la sax seen deret yi nga tuural seen mbokk. Kadalika yooyu yëpp, maanaam ci téere fiq yi, ay détails yoo xam ne ak ay charte yoo xam ne moom lañ teg ci atte yooyu. Te loolu rek du atte l'islam. Atte l'islam, comme ni ko waxee léegi, dafa ëmb dundu jullit bi yépp. Booy xëy ba ba ngay gontu, lépp looy def nga dellu ci alquran, dellu ci sunna Yonent bi sallam. Loola la Yàlla sant, te loola mooy defar kaw suuf. Yàlla bi mu waxee ci qisaas bi ñu doon wax léegi, dane: walakum fi lqisaasi xayaat yaa ulil albaab. Attewoo bi ngeen attewoo lii di qisaas, te mooy ku rey nit te tey ko, bu charte ya dajee ñu rey ko, si ngeen amee dundu gu tax ñu naan dundu, stabilité ak sécurité. Wuuteeg ku ñëw fii tey taxu naan la ay peine de mort, nangam ak nangam ak nangam, wala ay droit de l'homme ñëw taxaw naan la ay nangam ak nangam ak nangam, mel ni ki ñu rey moom amul droit. Kii rayaate moom nañ ko bàyyi société bi muy rayaate, ndax loolu moom mooy am xel. Wala lii xel mooy boo amee saako pombiteer mu am bu yàqu si biir, da nga koy seet teg ko fële pour mu bañ a yàq yeneen. Kon jullit ñi nañu dellu seen diine, jàngat li nga xam ne moom mooy seen diine, xam seen diine, xam ne Yàlla subhanahu wa taala alxuraanam ji da ko wàcce, yónni yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam ngir lu yewenal jaam yi seenu dund fii si àddina ak ëllëg alaxira. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.